Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy bindu 94 bi, muy numéro 94 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Tey nag dañuy jàngat mbir moo xam ne ku ko Yàlla baaxe nar na la baaxe lu rëy, mu di nit ki di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di góorgóorlu ci tënku ci alquran ak sunna, ci waxtu wa nga xam ne nit ñi dañoo wan gannaaw alquran ak sunna, wan gannaaw jaamu Yàlla, topp rek seeni bànneex ak seeni mooy Yàlla. Jamono joo xam ne boo bëggee jóg ne dangay topp Yàlla akub yonentam, ñu ne la doo ko fi defee. Jamono joo xam ne boo jógee ne dangay doon ab jaamukatu Yàlla, doo gis mukk ku la cay soññi wala ku la cay wettali, waaye nit ñi kay dañuy toog di la xas, di la ree, di la bundxataal, di dox sa digganteeg la nga bëgg. Jamono joo xam ne ak mooy Yàlla dafay tas ba nga xam ne ku wooteeg mooy Yàlla moom da ngay feesal dell, waaye nag jaamu Yàlla dafay néew ba nga xam ne ku woote, ku woo nit ñi ci dara ci lu aju ci jaamu Yàlla, daanaka ay benn benn rek ngay gis, dem da nga gis dara sax. Jamono joo xam ne sunna dafay raar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim nekkoon nit ñi dañ ko dul xam, ba koo xam ne danga jóg ne ca ngay nekk, nit ñi dañuy gis ne yow danga wuuteeg ñoom, ba ñu bari ca ñoom dañuy jóg di la ci lor, bëgg a dox sa digganteeg loola, te fekk day ñàkk xama ko waral, ak raar gum raar ca seen biir, ak réer gu fa ëpp ba nga xam ne nit ñi duutuñ xam lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di bégal nag ca kay dund ca jamono jooja, te jéem a góorgóorlu di ngoy ci alquran ak sunna, di jéem a fas yéene def lépp loo xam ne sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, te fekk sax même bu dee ne amu ci ku koy dimbali, même bu dee da caa wéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko ciy bégal, wax ak saxaaba yi ne leen seen ginnaaw day ay fana ngi ci yoo xam ne fani muñ la, ka cay muñ day dafay mel ne ku téye xalu sawara, maanaam ndax na fa muñ di jafe ak mbir ma la muy laaj ci ay coon. Mu ne Ka cay liggéey ca fan yooya di ca góorgóorlu, maanaam dafay am lu toll ne fayu 50 gaay yoo xam ne dañuy jëf lu mel ne la muy jëf. Saxaaba yi daat koy laaj ne ko 50 gaay yoo xam ne ci ñoom lañ bokk wala ca ñoom? Mu ne 50 gaay yoo xam ne ci yéen lañ bokk. Maanaam ca jamono jooja kay jéem a góorgóorlu, di jéem a topp alquran ak sunna, di jéem a topp ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéem a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jafe-jafe yamiy jànkoonteel ak mettit wam cay dund, bécc ngël ga comme nit ñay bécc ngël, xas yañ koy xas, léeg-léeg sax àgg ba di ko ca dóor wala di ko ca toroxal wala di ko ca saaga wala lu ne. Loolaay tax muñ googee mu koy muñ, Yàlla fay ko luy tolloog 50 saxaaba seen tuyaaba. Du tuyaaba benn saxaaba de, tuyaaba 50 saxaaba la ko Yàlla dajaleel, yoo xam ne bu doon ne dañoo jëf lu mel ne lam jëf. Mbokk yi, rawatina yow mi bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, jamono jooje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junju, dafa mel ne nag buñ ci agsiwul it jege nañ ko. Muy jamono joo xam ne ku ci bëgg a aw ci yoonu Yàlla wi doo ca rax dara, walaay da nga sonn, lu ne danga ko dégg, da nga daj lu ne. Dama leen ciy joxe misaal. Jigéen a ngi nii day mu jàng ci alquranul karim, yëg ne Yàlla daf koo digal muy muur ay cëram. Yaa ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudniina alayhinna min jalabibihinna. Waxal sa yow yonente bi, waxal say soxna ak say doom ak mboolem jigéeni jullit ñi nañuy sëmbërtal seen kaw, yudniina alayhinna, maanaam kii bi nay wàcc alayhinna seen jilbaab yi ñuy sol. Jilbaab mooy li nga xam ne jigéen gi bu solo ba pare moom lay teg ci kawam ba nga xam ne benn taar du feeñ. Léegi nag loolu mu ne nañ koy sëmbërtal seen kaw ba nga xam ne sax kanam gi sax du feeñ. Fi ni aaya boobu noonu la ko borom xam-xam yi firi, mooy day boo ko tegee ci sa kaw noonu sa kanam sax du feeñ, maanaam lépp lay muur. Ak yeneen i aaya yoo xam ne dafay digle jigéen gi sol colog lislaam goo xam ne day muuru ba daj. Tey xoolal jigéen nga bëgg a dund loola la muy daj, xoolal bu génnee li muy daj ci yoon yi, nit ñi di ko xas, ngay nuroog kuy ténji nii, ngay nuroog seytaane, ngay nuroog nangam, yow mii de xanaa lu ne lu ne lañ koy wax, xeetu xasin wu ne dana ko dégg. Ci jamono ji sax àgg nañ ba nga xam ne jigéen gi nga xam ne daa solo ni ko lislaam digale, bu génnee tam ñu naan ko yow mi ab terroriste nga. Xeetu tooñ gu ne, xeetu bundu xataal gu ne dana ko dégg. Xoolal ni muy xate ci société boobu. Loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon junj. Kon nga xam ne kon jigéen ga bu fekkee ne dafa bëgg a sax ci li ko Yàlla digal muy muuru googu, ak ay sonn ak ay jànkonteel. Léeg-léeg Yàlla nattoo ko mu taseek ay waajur yoo xam ne da leen di jaral sax bëgg koo génnee kër gi, wala mu jaral leen ne dañ koy dóor, wala ñuy xottite ay yéreem, wala ñu koy ber di ko bund xataal ngir bëgg mu bàyyi loolu def li nit ñi def, mooy futteeku sol yi nga xam ne moom la jigéen ñi sol tey. Te moo ne moom mee de moo nekk ci dëgg, moo nekk ci ndigalal Yàlla ak yonent bi, moo nekk di solo woo comme na ko saxaaba yi daan solo. Saxaaba yi noonu lañ daan solo. Kon moom moo nekk ci li ko Yàlla digal. Waaye nit ña comme que dem nañ ba seytaane fëkk leen ba teg leen caw yoonam, ñuy solo nu seeni jigéen di solo nu leen neex, di futteeku, di sol ay jiina ki seen colin yu xat yooyu, lu leen neex ñu def. Léegi kay def noonu nag nga xam ne moom yoonu seytaane la topp, kooka lañ naan ko ah yow de moom dangaa moderne.
Wala dangaa daal dund sa jamono. Ñu naan ko ah, li nga sol rafet na, di ko tàccu, di ko tagg, di wax ne moom mooy ki nga xam ne daal moo dëppook jamono. Ki nga xam ne nag moom mooy dund li Yàlla digle, waral ko ci mbooleem jullit ñi, kooka nag ñu taxaw ne ko yow lii nga fi bëgg du fi amee, imma ci doole wa imma ci ay xas ak ay bunduxataal. Tey jigéen ñiy dund seen diine dëgg-dëgg, bëgg a sol col ga leen Yàlla digal ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ko ci sunna, wallahi tey li ñuy daj Yàlla rek ko xam. Buñ génnee di dem ci marché bi, ay gone di leen yuuxaloo, mag ñi di leen kobasaka xas. Nga gis koo xam ne mën naa dox sax ba agsi ci yow ni la tëll ngir maanaam provoquer xeex wala provoquer pour toraxal la wala dara. Dara waralu ko lu dul sa col, lu dul muuru goo muuru. Rawatina nag ñay dem bay muur seen kanam, te moo ne muur kanam googu de Yàllaa ko digle de, Yàllaa ko digle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko. Noonu la saxaaba yi doon muuroo. Tey ku ko def da nga sonn, da nga daj lu kenn musta daj, lu kenn musta daj danga ko daj. Ndax lan? Dangaa nekk foo xam ne nit ñi dañ la dul dimbali ci lu baax. Maanaam ka daw jëm ci Yàlla dafay sonn. Loolaa tax nag ñooñee di dund ci jamono jooja di jànkonteeg coono yu metti yooya, Yàlla du leen fay yoolu kenn nit, waaye yoolu 50 nit la leen fay. 50 nit ñan? 50 nit ñoo xam ne ci saxaaba yi lañ bokk. Seen yool moom la Yàllay fay kii di dund mettit woowu tey. Kon yow jigéen nga nga xam ne yaa ngi daj coono yu metti yooyu ngir sa muuraay, ngir sa colug lislaam, muñal te xam ne Yàlla mi ngi lay xaare tuyaaba ju rëy ji. Lii boo ko xamee dana la noppal, waaye dana la yombal. Ndiki noonu yeneen mbir yu bare bare bare, dama loolu misaal la rek boo xam ne bu leer la. Tey li may wax, gépp jigéen tey jii goo xam ne yaa ngi dund sa diine ci wàllu col, rawatina nga àgg bay muur sa kanam, lii may wax yaa ngi koy dund tey, muy coono bu metti. Même boo muurul sa kanam sax, waaye yaa ngi sol jilbaab mu fatt noonu, nga xam ne col gi ni ko lislaam digale nga koy digale, nga koy defee di boole woo ci ay taar-taarloog yooyu nii, tey yaa ngi dund lu mettee metti, sonn nga. Foo romb nit ñaa ngi lay xas, foo romb nit ñi dañ lay def noo xam ne sax kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis. Te dara waralu ko lu dul dañoo nekk ci jamono joo xam ne muñ ci dafay mel ne ku téye xalu sawara. Waaye nii ma ko misaale ci jigéen nga nga xam ne daa bëgg ak sàmm diineem, foo ko jëlee it ci yeneen misaal yi danga koy daal di gis, moo xam ca góor ña, moo xam ca jigéen ña. Jamono jooja nag bu agsee, yow dawal, góorgóorlul, muñal coona boo ca mën a daj, muñ ko, nga ngoy ci alquran ak sunna rek, nga ngoy ci alquran ak sunna. Fexeel tegal sa tànk rek fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Bu la ci ñépp dee xas, bul arrière. Bu la ci ñépp dee bañ, bul arrière. Bu la ci ñépp dee ànd di la ci boycotté, di la ci beddi, bul bàyyi. Tegal sa tànk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon rek. Yow kay dem nga ba xam ne lii la Yàlla digle, lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, xadis bi koy digle mi ngi nii, aaya bi koy digle mi ngi nii. Ñii li tax ñu bañ ko mooy benn ñàkk xam guñ ko ñàkk xam, wala ñoom ñàkk a nekk guñ ca ñàkk a nekk. Loola bu mu tax mukk nga teggi ca sa tànk, nekk ca, góorgóorlu ca, sax ca ba keroog ngay taseeg sa borom bi tabaaraka wa taala. Ak lu metti metti nag, ak lu metti metti, sax ca. Loolu boo ko defee, Yàlla dana la defal tuyaabay 50 saxaaba. Kooku kon sa kër ca àjjana nan la nar a toll? Sa wàccuwaay ca Yàlla it naka la nar a toll? Bokk na ca la jafeel jaamu Yàlla ca jooje jamono, muy jamono joo xam ne ku ca jaamu Yàlla da ngay am ay problème yu rëy. Moo di ne da nga dul gis ñu lay dimbali ci li nga nekk, ndax da nga ciy wéet.
Jamono jooja ñi jéem a góorgóorlu ci seen diine ca nam ware dafay néew. Ñi ëpp ci nit ñi daal mën naa am sax danañ julli ji, danañ woor, danañ kii, waaye sunna yu bari ak mbir yu bari yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa nekkoon, dañuy dem nag banaan jërëtu ko, bàyyi la, yi day indi coow yi boo ko defee. Te fekk déedéet, nit ki Yàllaa ko yonentam dañ ko war a gënal keneen ko man di doon. Léegi yow heure boo gisee ni nit ñi dañoo wuuteeg Yàlla ak yonent bi ci jëf sàngam, donte ñoom ñépp a ca ànd, yow bu ca ànd yow lànkal, donte ñoom ñépp a koy def, yow bu ko def yow, donte boo ko defee ñépp bàyyi la, yow na la ñépp bàyyi nga ànd ak Yàlla ak yonentam. Gis nga nit ñi coow loolu ñu la ciy coow, xas yooyu ñu la ciy xas, bañ googu ñu la ciy bañ, bund xataal googu ñu la ciy bund xataal, loolu da lay jox mbëggeelu borom bi tabaaraka wa taala. Muñ gi nga koy muñ te Yàlla tax, day tax Yàlla ne ah sama jaam bi maa ko jaral lii lépp, encore sama jaam bi xoolal ñi ñépp yàqu bañ a topp li Yàlla indi ak li yonent bi indi, moom mu ne fa kupp seen yooya daal di ma daal may topp, kii bëgg naa ko, kii jàpp naa ko xarit. Kon yu mel noonu boo ca nekkee te Yàlla rek tax nga dëgër ca sax ca, muy metti rek nga bës, wallahi lu gaaw la ci Yàlla jàppe la xarit, lu gaaw la ci Yàlla bëgg la, yëkkati la, feeg yaa nga sax ca mbir ma. Boo delloo gannaaw nag ñàkk nga lu bari. Kon noonu la. Ya subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
عن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي